Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, leen siyaare, leen bal ak leen balu ak, di sant Yàlla bu baax mi ñu mayoon ñu fekkee ko daaw gàmmu Cheikh Ibrahima Ndiaye. Yàlla may ñu fekkiwaat ko ren, Yàlla nañ ko fekkiwaat diwén, te buñ ko fekkee Yàlla nañ ko tal, te liñ ci yéene Yàlla nañ ko Yàlla mottali. Di ñaanal Cheikh bi moom it yéeneem Yàlla na ko Yàlla mottali, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy tàntal guddi gu mag gi ñu daan waajal di ko séentu bu yàgg ba léegi, Yàlla def na egsi na, Yàlla nañ ko fekkee jàmm salaam incha Allah. Di ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo mbokki dëkkandoo yëpp. Ñaanal moom it Yàlla na ko Yàlla may kattan ak doole, eggale ko méttam, sàmmal ko ay wajur ak suñuy wajur, ba li mu séentu ci bis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla na ko Yàlla àggale, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant ñëpp, di ñaan woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, ba ca waa raay ba ma jógee Fass Mbao ak Yëmbal ak Buunde buun, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Yàlla nañ ba ñëw teewe ko te Yàlla kese tax, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jégalu ñëpp nag, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar, di njëkkee ci nuyoo bi Ajaratu Faama Soosa Njaay mi suñu yaay, di ko ñaanal Yàlla Yàlla fëgg boppam, Yàlla bàyyi ko si kanamu njaboot gi, mu yàgg ñoo taxaw di ñu ñaanal. Di jiitalaat si nuyoo bi Cheikh Ibrahima Ndiaye, suñu sëriñ, suñu wasila, suñu lépp. Di wax nag ñëw nañ ci li nga xamante ni moo ëpp solo, muy gàmmu gi. Gàmmu gi suñu gàmmu la, gàmmu koñ bi la. Bañ ko dalee def yàgg na, du benn at, du ñaari at, du ñetti at, presque instant bi ngi dem ci ay at yu bari, te at bu nekk bu ñëwee rek dàq ba ca des. Kon ñoo ngi woo jullit yi, képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñoo ngi lay woo ci bis bi, ndax bis bi Yàlla moo ko tax a jóg ak yonent bi, moom lañ fiy waxtaanee. Kon boog ñoo ngi ñaan Yàlla, képp koo xam ne jullit nga rek, ñoo ngi lay woo si suñu bis, na ngeen ñëw. Ñun ñooy dëkk yi, dinañ wàcc lal yi, génn kër yi, dalal gan ñi. Gan ñi ñëpp nañ ñëw. Képp koo xamante ni daa nga ñëw, boo ñëwee indi sa mbokk wala sa dëkkandoo, ndax gàmmu gi yaatu na yaatu boo xamante ni ku ne xaj na, ndax gàmmu gi suñu gàmmu la. Ñoo ngi ñaan Yàlla niñ ko commencé ni bismillah, Yàlla may ñu àggale alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun nag ñun ñooy waa waañ bi, ñun lañ délégué ci waañ bi, wàllu togg beeg lekk beeg naan beeg, ñun ñëpp ñun lañ ko bàyyee. Bu neexee Yàlla dinañ si gar suñu bakkan ci war a def, incha Allahu rabbi danañ jaayante ba ñëpp lekk, ñëpp naan, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi woo bokk jullit yépp nag. Salaamaaleykum wa rahmatullah.